Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Baba Racine, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel. Waaye nattu bi tegu suñuy kaw fii, tegu si suñu ndaw ñi, suñu jeunesse bi, mooy mbëkk mi. Mbëkk mi metti na, Baba Racine. Mbëkk mi, lan la si Yàlla baaxee pour nga wax ko ndaw ñi?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baba Ahmed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj bu am solo bi nga wax. Kaanaa dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Comme ni nga ko waxee rek, mbëkk yi moom at mu nekk rek daawoon na metti, waaye bii moom da cee rawati. Waaw, ñu ngi ciy jaale tam waa Fass Boye, li ko jiitu waa Ndar ak Thiawlène ñëpp, waaye Fass Boye nag yëg nga ni nee nañ seen 60 doom ak lu teg. Am na sax ñu wax ni ëpp na loolu. Te ñun ñëpp xam nañ ni doomu aadama benn rek bu faatoo lu rëy la, asumaan ak ñu dem bay wax 60 et quelque. Waaw, di leen masawu bu baax. Li ci des nag mooy ñun ñëpp dañ cee war a def jàngat, mooy lan moo waral cause yi. Waaw, cause yi nag man su ma koy partagé, dama koy partagé ci parents yi, am nañ ci responsabilité, famille bi ak société bi, mais président tam mi nga xam ne ni mooy ki yor réew mi am na ci responsabilité. Ndax léeg-léeg da nga ciy dégg ñoo xam ne ni seen yaay ñu yi leen jur wala seen baay yi leen jur ñooy teggi natt daal di leen jox ne nañ dem. Lu tax loolu? Ngir ne am na seen morom yu dem, Yàlla dogal leen ñu yegg si ci jàmm, ñëwaat tabax kër. Seen yaay ne ah, comme que diw dem na, yow tam da ngaa war a dem fasal jom. Te loolu yaakaar naa ni loolu mooy jaay sa doom, loolu mooy dem gaspiller sa vie wu doom. Te jullit warut a mel noonu. Wax dëgg fa Yàlla, koo xam ne yëkkati na 300 000 wala 400 000 di ko passé ci gaal, wax dëgg fa Yàlla, bu fekkonte ne ni toog na ci réewam daal di koy financé ci lenn, amaana bu même bu fekkente ne sax loolu du ci sax, bu liggéeyee 2 ans, 3 ans, du ñàkk mu am billet boo xam ne ni dina ko mën a may mu daal di jaar ci voie yu légal yi, ci li ma yaakaar. Waaye nag boo jëlee sa benn 400 000 def ko ci gaal bi, te gaal bi ñun ñëpp xam nañ ne bu fekkente ne 100 %, 98% yëpp risque la. Nañu waxante dëgg, risque yi ci nekk dafa bëri, parce que gaal bu dem dañ lay wax ci yoon bi ñi dee ñoo gën a ñooy ëpp ñi yegsi. Loolu benn la. Beneen bi tam, est-ce que nag fi nga jëm da ngay yegsi rek ñu jël la wala nga am liggéey? Déedéet. Ñaata ci ñoom ñoo yegsi ñu daal di leen refoulé ñu ñëwaat? Bëri na. Ndeke risque yi ci nekk dafa bëri. Dañuy ñaan rek ndaw ñi, xam nañ ne dëkk bi metti na lool, waaye nag comme que ñun ay jullit lañ, te jullit daa am lu mu baaxoo, mooy am imaan, am tawhid. Ñun ñëpp jullit lañ, nit da ngay gëm sa bopp. Lenn rek mooy loo xam ne ni nit ki bu ko defee ñëpp war nañoo dal ci kawam, wala nag ñàkk fulla ak fayda, mooy góor goo xam ne ni du liggéey, ponkal maam jëmm toog ci kër du liggéey, doon yaafuus, toog di naan ataaya, tëdd ba fajar yeewu, wala tëdd ba naaj bi daal di génn yeewu, nekkee noonu biyam. Waaye koo xam ne ni mu ngi génn di dem utul loo xam ne da ciy suturlu, moo xam ka nga xam ne ni menuisier la wala mécanicien la, wala koo xam ne ni maçon la, wala koo xam ne day dem sax di fomp oto yi. Góor daal fii ak yaa ngi dem di ñàkk rek, yëgal na ne bu fekkente ne Yàlla bind na ci yow di nga tekki, di nga tekki. Parce que nag Yàlla ci boppam moo bind nit ñi, mu daal di séddale seen wërsëg. Yàlla moo def ñii ay millionnaire rek la ñuy doon, dañuy judd rek bokk ci millionnaire, ñii ay milliardaire la ñuy doon, ñii de tey ñu ñàkk, suba ñu bañ a ñàkk, ñii ba ilaa yawmil qiyaamati dañuy ñàkk. Moo tax ku nekk ci ñun xamul ban ci classement yi fan la la Yàlla classé. Comme que noonu la rek, da ngay am jom, boo yeewoo fexe di jaayante li la Yàlla may rek nga daal di ciy suturlu, bañ a jël yoon joo xam ne ni waroo ko jël. Parce que lii ñun ñëpp xam nañ, wax dëgg fa Yàlla, duñ ko mën a tuddee ne xaru la, waaye tam xam nañ ne tam wax dëgg fa Yàlla sàgganee sa bopp la, ndax yoon bi dafa bëri risque. Waaw, dafa metti, dafa bëri risque. Ngir Yàlla ñu ngi woo jeunesse bi ñu gën cee tey. Boo gisee ma lay wax ne responsabilité parents yi am na ci. Parents yi léeg-léeg da ngay gis koo xam ne ne mu ngi liggéey as tuut, day jaay café wala di dem di wàcc di ñëwaat, waaye parents yi bëgg koo tekkiloo rek ne ko da ngaa war a tekki, jël xaalis ne ko demal dugal ci gaal yi. Parents yi itam nañu ragal Yàlla, parce que lii boo ko defee sa doom bu deewee, yow responsabilité yaa rey sa doom. Dara alalu aduna jaru ko. Ñun nag population bi dañoo dem jiital alal, alal, alal ba nga xàmmeetuñu nan la ñuy nuroo. Wax dëgg fa Yàlla, da ngay gis sax ku nekk ci famille, bu fekkente ne sax rakk la, moom am na moyen, mag ji même bu dee ne ku am jom la, fekk wërsëg bi ko Yàlla dénk lu tuuti la, da ngay gis ñu xeeb ko ngir ne moom la mu am dafa tuuti, fekk ñàkkul fulla, ñàkkul fayda, day xëy di liggéey, mais ñu jël rakkam teg ko ci kawam. Yooyu itam bu ko kër gi di dundee noonu, wala société bi di dundee noonu, ñun ku am xaalis rek la ñu soxla, même bu fekkente ne doo ko am jom, amoo fulla, moo xam fecckat nga wala leneen ak leneen nga, lépp looy def lu ñàkk fayda, yow boo amee xaalis rek ñëpp delal nit nga. Mais bu fekkente ne yow ñafekat nga, bañkat nga, mais bu dee ne sa wërsëg li la Yàlla wërsëgale dafa tuuti, nit ñi yab la ngir sa wërsëg bu tuuti, du noonu. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, waaye ñun ñi xam nañu ni mu doon dundee. Këram daa woon na toon ay fan yu limu fekk du togg. Seydina Aliou ak Seydina Fatimatu Bintu, ñëpp xam nañ lu ñu dundee woon. Dañuy toog ay fan duñu añ, duñu reer, duñu ndekki, dañuy taxale. Te ñooñu ñoo gën ñëpp. Ndeke nit ki bu fekkente ne fii ak yaa fuusul rek, waruñu koo wax dara. Nañu andi delluwaat suñu xel, ñun société bi, ñu amaat beneen gis-gis, ñu amaat beneen fikra, mooy nit fii ak am na jom ak fulla, nañ ko saluer, daal di koy jox doole.
Kàttanal ko, waaye buñ ko yaafu sel ne ah sa morom bi diw nangam a nangam, ñu xam ne Yàlla mooy wërsëg, mooy séddale wërsëg. Yàlla dafa wax ci Alquran: "Wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizq." Man Yàlla, man maay ki gënale ñenn ci yéen ak ñenn ci seen wërsëg, maay jox kii lii, jox kee lee. Te loolu ku nekk ci ñun foog ñu xam ko. Tamit ñu delloo si ñun ay julli lañ. Julli da ngay am ngëm Yàlla. Fii yéen ñii dem ci géej gi, wallahi am na ñu leen gën a sonn fuuf, ñoo xam ne ni mënuñoo dajale benn 100 000, te ñoo ngi fii di kër kër di dem. Doylu bi tam da cee am solo, nañu doylu ngir Yàlla. Ñu ngi leen di jaale bu baax a baax. Dama xam nga boo demee ci Alquran, fi Yàlla di wax ci laysal birru, boo demee ci aaxiru ay day wax: "Wa saabirina fil ba'saa'i wa darraa'i wa hiinal ba's." Yàlla ne: "Ulaa'ika alladina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaqun." Ña nga xam ne ni dañuy muñ ci tartar yi leen Yàlla di teg, moo xam lu mel ni nattu la, moo xam lu mel ni feebar la, moo xam lu mel ni nattu yoo xam ne ni fitna bu nekk ci seen dëkk, lii yëpp ñu muñ ko. Lu tax? Ndax ay jullit lañ. Yàlla ne ñooñu mel noonu, ulaa'ika alladina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaqun, ñooñu ñooy ñu nangu Yàlla, ñooñu dëggu, ñu dëggu ci Yàlla, ñooñu ñu ragal Yàlla. Ndeke muñ jullit, ñun ay jullit lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis: "Addunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Nee na du àdduna kasowu jullit la, waaye aljanna gi yéeféer la. Fii dara di ko fi luy neex. Ñun li ñu Yàlla nar a fay mooy suba. Kon nañu góorgóorlu, waaye nag suñu wërsëg li ñu war a am moom.
Bu tax ñu yaafus.
Waaw, bu mu tax ñu yaafus. Yàlla dafa ne: "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha." Amul benn daaba bi nekk ci àdduna lu dul ne man Yàlla maa koy wërsëgal. Te sa wërsëg bu dee da nga koy jiitu wala nga bëgg koo forcer, du tee nga am. Yow miy dem, amaana bu fekkente ne sa wërsëg fii la nekk, nga bëgg forcer ne da ngay dem, nan nga koo perte. Loolu foog ñu lii ko mooy gaal gi, loolu du solution. Gouvernement bi tam ñu ñaan leen, donte ne ñoo ngi def, waaye ñu gën a góorgóorlu, parce que daa am yoo xam ne ni moo gën a nekk priorité. Nekk fi di tabax ay stade ak i nangam ak nangam, nañu tabax ay usines yu bëri ci régions yi, ci département yi, ci communes yi. Commune bu nekk ñu am fa ay jeunesse yoo xam ne dañ fay dem liggéey. Loolu ëpp moo gën nekk fi di wër ay mbër di leen jox ay millions wala di tabax ay stade. Yooyu dëgg la sax, baax na, ndax démocratie lañ nekk te dëkk bi ñëpp ko bokk, waaye daa am lu gën a doon farata. Lu gën a doon farata mooy jeunesse bi ñu utal leen ay liggéey. Milliardaires yi fi nekk ci dëkk bi ak millionnaires yi ak ña nga xam ne ay actionnaires lañ, nañu génnee seen xaalis financé ko ci seen dëkk ak ci seen commune, ndaw yi génn liggéey. Loolu mooy dëgg, moo gën xaalis yi ñu jël def ko ci compte yi, denc ko ci ay mi. Sénégal bëri na ay milliardaires, bëri na ay millionnaires, bëri na ay hommes d'affaires. Ñooñu nañu génn, ku nekk sa gox rek, boo fa ubbee benn usine dina am lu ñu wàññi. Président mënul defandoo lépp, dañuy waxante dëgg. Président mënul, ñun ñëpp dañoo war a def sacrifice defar suñu dëkk. Siin boo gisee tey mu defaru, ñoom ñoo defar seen dëkk. Amérique ñoom ñoo defar seen dëkk. Ñun tam ñun ñoo war a defar suñu dëkk ngir Yàlla. Nañu lii dafa metti, dafa metti trop, wax dëgg fa Yàlla. Ndaw yi nu ñuy deewee dafa ëpp. Dañ lay wax ay gars yi dañ leen nëbb sax chiffre li ci dee, mënoo koo xam baax, wallahi mënoo koo xam. Maa ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla xaree aljanna. Ñuy wax waajur itam nañu delloo si seen xel, xam na ni wërsëg kenn du ko forcer. Ñu bàyyi seen njaboot yi ñuy sacrifice. Ku ci nekk bu fekkente mu ngi liggéey, ñaanal ko la muy liggéey mu barkeel. Bu jotee mu tekki rek dina tekki. Dama lay wax rek, kañu ka ñàkk fulla rek mooy ka toog du liggéey, kooku rek la ñu war a waxal. Waaye kiy génn di daani doole, bu ko kenn xeebal liggéeyam. Société bi nag foofu la toll. Nit ki ak noo mën a mel, bu fekkente ne dëkk boo xam ne ni ay waykat ak fecckat ñoom ñooy tekki tam, loolu tam day metti. Bu fekkente ne yow miy génn di ñafe, nit ñi dañ lay xoole ne ku ñàkk fulla nga, jël koo xam ne ab waykat la wala ab fecckat la wala ab léebkat la, teg la sa kanam, boo moytuwul tam yow da ngay ngëj daal di génn bañ a dugg ci leneen. Loolu tam ñun société yi am nañ ci responsabilité. Moo tax ma séddale responsabilité parents yi ak société bi ak gouvernement bi. Yàlla nañu Yàlla jàppale nag. Lii moo nekkoon kàddu bi. Lu ci jub suñu borom la, lu ci manqué mën a hada. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf Baba Racine, macha Allah, jërëjëf, yal na Yàlla fay yiw.